حمدا لمنزل الدنا والداء.
ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به من.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaa'ili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan télévision Mafatihul Bichri. Mu mel ni ki ñu ngi ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ tuddee waajal bésub tabaski. Mu mel ni ki sëñ Mourtala ma nga ca marché ba di ñu xoolal la nga xam ne moom moo war ci bésub tabaski bi, ci njënd ma ak njaay mi. Waaye balaa ñuy seeti sëñ Mourtala, dañ leen di jox ki nga xam ne moom moo di Oustaz Pape Amadou Ba, mu nuyoo ak mbokk yi. Mu nekk kenn koo xam ne kenn la ci yoon wi nga xam ne moom moo di diinal islam, ndax jàngalekat la, waaye itam koo xam ne la day waxtaan ci diinal islam la, di ci taxaw taxawaay bu am solo, mu di imam, te itam di kilifa goo xam ne maanaam sëriñu daara la, nekk ci diggante jàng ak jàngale. Kon balaa ñuy seeti sëñ Mourtala, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokki jullit yi, bokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di leen ndokkeel it ci weer wu tedd wu sell wi nga xam ne weer la ci biir weer yi. Ñu ngi leen ciy nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Jamilatu Jaxate mi nga xam ne moom la ñu feggool ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal di liggéeyal liggéeyandool ci rajo bi nga xam ne moom la ñu tudde Mafatihul Bichri, nga xam ne mooy caabi ji nga xam ne mooy caabi ji tijji mbégte yi, Yàlla na ci mbégte sax. Di nuyu sunu mbokk ma nga xam ne moo ñu nekkalit ca marché ba, nga tudd ko léegi, di Cheikh Mouhamadul Mourtada Gueye. Ñoo ngi lay yóbbante am nuyoo ci moom. Bu ko defee foofu la ñu yemaleegun sunuy nuyoo ba ci kanam, incha Allah, soxna Jamilatu.
Jërëjëf Oustaz ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko, mu di nuyoo islam, di nuyoo jullit. Kon ñu ngi lay fay, di la dalal jàmm itam ci télévision Mafatihul Bichri. Mu mel ni ki Serigne Mourtala mu ñu nekkal fële nga xam ne moom moo di ca marché ba, duñu xoolal maanaam diggante njënd ma ak njaay ma ci li nga xam ne moom la ñu soxla ci bésub tabaski, lu mel ni ki soble ak pombiteer. Ndax dañu gis ne saa su nekk su tabaski di jublu si, dañuy gis ne mboolem njaay yooyu rek dañ ci def maanaam di ko seeral ak yu demee noonu, wala ñuy génne ya nga xam ne dañ ko dencoon bu yàgg, jënd ko njënd mu yomb, waaye itam bu bés bu jegesee rek ñu di ko jaayee njëggu seer. Kon nag liñ ci bëgg a xam rek mooy liñ bëgg a waxtaanee ak oustaz mooy loola lan la ci lislaam wax ci diggante jënd ak njaay, xàq bi nga xam ne moom moo ci nekk. Kon loolu lañ fas yéenee waxtaan ak oustaz. Waaye balaa ñoo waxtaan ak oustaz nag, dañuy bàyyi sëñ Mourtala, dañuy jéem a xooli sëñ Mourtala fële mu nekk ca marché ba, ana lan la fa nekkee wala lan la gis ci diggante njënd ma ak njaay ma. Kon sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Soxna Jamilat, yow it ñoo ngi lay nuyu ci foofu nga toog yaak oustaz Pape Ba, di nit ku sell ku baax, moom itam di ko jàppandal ay mbiram ci mbiri diine ak lislaam, ba nga xam ne saa yoo xamante ne bi addina soxla nañ ko. Ndax man damaa jàpp ni képp koo xamante ne bi yaa ngi toog ci télévision yi, nekkal fa diine, di yee doomu aadama yi ci li nga xamante ne bii mooy seen farata, kookee Yàlla lay liggéeyal, te kenn nit mënu koo fay kudut Yàlla sunu borom. Kon oustaz, yow tamit noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare. Soxna Jamilatu, yow it naka noonu ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci waajal tabaski bi nga xamante ne bi bis bu Yàlla sàkk noo koy ànd ak yow, fas yéene cee gunge mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri.
Mu mel ne tey nag, waxoon naa ko, digoon naa ko sëñ Njaga Sekk ak sëriñ Xaadim Sekk Touba. Ñoom bu yeboo ñu daal di jàpp seen télé, xaw ma fu nekk, waaye xam naa ñi ngi may seetaan, ndax soble seeg pombiteer bi moom ñor na leen lool. Te tey fii laa ñëw ci mbaarum soble ak pombiteer ngir waxtaan ak ñoom ci ni nga xamante ne bi noonu la liggéey bi tëddee ci période bii ñu toll, ndax période bi doon na loo xam ne moom bokk na ci bis bi te sóoraale nañ ko, muy soble si ak pombiteer bi. Kon nag xam naa sëñ Gora, damay daal di dugg ci liggéey bi, kilifa yi ma fi fekk, ma waxtaan ak ñoom ci soble si, ndax liggéey bi dëppoo naag na ko diine bëggee, maanaam ngir ñoom la ñuy def dëppoo na ak na Yàlla santaane ne noonu lañ ko war a jaayee ci période bi ak yeneen lu ci mënti xew rek. Xam naa incha Allah dinaa ci yaatal bu baax a baax a baax ak ñoom. Soxna Jamilatu, kon ma yaatal tuuti ak gaa yi, nga déglu ñu, ngeen doog a wéyale ba ci kanam.
وفاز بالخير محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي الآلاء مع تعلق الأسلام بشفاء هذا وإني يوم سوء مقتفيا عون مجيب داي وأشتكي إليه ما من الدلال.
Waaw kay, jërëjëf soxna Jamilatu. Ni ma la ko waxee woon léegi rek, maa ngi fii ci pàkku soble bi fii ci Njaaréem ngir fas yéene waxtaanee ak ñi nga xam te ñoom la saa borom dogal ñu ci yëngu. Saa su nekk mu doon seen yitte, muy bu tabaski ñëweek, bu korite ñëweek, bu màggal ñëwee ak bu dul tabaski, bu dul korite ak bu dul màggal, lépp ñoom seen wàccuwaay daal mooy fii, moom la leen Yàlla séddee, fi la ñuy daan seen doole. Waaye ma taxaw ak sama wenn waajur, sëñ bi, tur wi ndaka la?
Sëñ Mor Diop.
Sëriñ Mor, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaye mu mel ni Sëriñ Mor, dañoo bëggoon a nga leeral tuuti mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, ndax dañuy faral di gis saa soo xamante ne bi événement yu mel ni yii jib si na, soble si prix bi yokk. Loolu bëggoon nañoo xam ba xam ci jaaykat yi la, wala ci yéen ñi ngeen koy jënde la, wala ci ñiy détaillé la.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la dalal jàmm bu baax a baax, di nuyu waa rajo bi, rajo Mafatihul Bichri, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def. Kon nag loolu lañ sant, di leen gërëm. Léegi soble bi moom, nun Dakar lay seere, waaye du seere ci nun. Nun peut bu ñu jëlee Dakar rek, bu ñëwee dañ ci teg ak lëf jaay ko fii, parce que ñun par en gros la ñuy jaay. Dañuy sédd détaillants yi, dañuy sédd ñi nga xam ne dañuy jaay ci biir bitig yi. Kon ñun bu ñu jëndee Dakar, bu ñu ñëwee fii rek, dañ ci teg tuuti jaay. Waaye soble moom du seere ci ñun, parce que ñun moom ci la ñuy yëngu. Lu mat ay 10 ans ñoo ngi ci soble bi. Ñun xam nañ ko, waaye soble moom du seere ci ñun. Chaque jour daal, ñun li ñuy jëlee Dakar daal, dañ ciy teg tuuti rek jaay. Kon nag Dakar lay seere.
Waaw kay, loolu mbokk yi leer na. Nee nañ ñoom soble si Ndakaaru lay leer lay seere foofa ca kaw. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ci yëngu fii, daanaka bu nu ci tegee dara rek jaay. Waaye mu mel ne bëggoon nañoo xamit fii nu toll nii, kilo soble lu muy jar?
Waaw, kilo soble fii mi ngi koy, fii ne ñu ngi koy jaay 400. Waaw, 400. Ñun noo ngi jaay saako soble 8000, 8750, 9000. Pomme de terre moom 9000 lañ koy jaay fi mu ne. Waaw, 9000 lañ koy jaayee. Loolu daal mooy prix yi.
Kon buñ la déggee dëgg it, maanaam li ci pombiteer bi, li ci soble si mooy li ci pombiteer bi, ndax pombiteer it yaakaar naa bu dul événement bi du jar lool.
De, bu dee événement bi jar loolu, parce que noo ngi ko doon jaay ay 8700, 8500, ay 8000. Mais tey nag événement bi xëy na Yàlla dogal Dakar daal la yokkoo. Damaa xamul nag ci commerçant bi la yokkoo, damaa xamul nag, dégg nga sëñ bi, ñi nga xam ne ñoo ko importé la yokkoo. Mais en tout cas daal Dakar la yokkoo. Fii daal moom vraiment du fi dara du fi yokkoo ci soble tubaab ak pomme de terre bi, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen ko, moom nee na dara du fi yokkoo ci soble si, incha Allahu rabbi. Waaye ñu gis ne ba tey seen liggéey bi am na ci loo xamante ne bi dañ leen koy giiñ yéen. Jaadu na nag ngeen leeral ko, ndax dañuy wax ni en général da ngeen di am stock yoo xam ne da ngeen koy stocké, jënd ko lu yomb, bàyyi ba événement bi ñëw, ngeen génne ko di ko jaay prix événement.
Sëñ bi, loolu moom duñ ko def, parce que li njaay ma tooy la. Ñun so lii buñ ko jëndee, dañuy fexe tàggoog moom, parce que moom du la may sax 10 jours yoo xam ne yow amul problème. Moo tax ñun heure buñ ko jëndee moom de, loolu sax dafa araam.
Parce que noonu loolu luñ ko liggéey, sëñ bi. Yàlla loolu tax maanaam même bu dul woon yàq sax, ñun duñu liggéey loolu, parce que loolu araam na, jullit war koo def. Jënd loo xam ne ni doomu aadama wala jullit da koy soxla, nga de jënd ko lu yomb, nga denc ba nga xam ne dafay yokk, nga soo ko jaay. Ñun loolu wax di Yàlla, ñun suñu commerce mayuñu ko. En tant que man Mor Talla Diop ak li ma xam ci pàkk bii, ñun loolu suñu commerce mayuñu ko. Ñun daal noo ngi dëppoo ak, dégg nga sëñ bi, li ñuy commerce daal, c'est li nga xam moom la diine bëgg, moom la commerce bi laaj ñu def ko. Waaye Yàlla xam ne duñ ci def loo xam ne, dégg nga sëñ bi, maanaam dëppoo ak lislaam wala dañ ci àq dañ ciy topp. Loolu moom duñ ko liggéey, duñ ko jëfee. Vraiment loolu daal mooy suñ, loolu la ñuy liggéey.
Jërëjëf, yaakaar naa ne mbokk yi seetaan, loolu leer na naññ, ndax bari na ñu koy jooytu, waaye ni mu ko leerale nii, li ma ci gën a ñor nag ci leeral gi mooy ñoom nee na li ñuy jaay mayu leen sax ñu di ko denc at ba at ngir wala weer ba weer sax ngir di ko denc di xaar bis. Kon loolu it fu ñu jàngatee ay waxam daal, liñ ci mën a jàngate mooy ca kaw daal lañ ko war a lijjantee, waaye du fii. Kon sëriñ bi, looy tàggoog mbokk yi?
Waaw, kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant, di ñaan si rajo bi, yal na ko Yàlla yokk ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax ñun Sëriñ Tuubaa rek la ñu am. Waaw, kon nag nii ngeen taxawee, taxaw bi rafet na. Ñoo ngi lay ñaan, yal na Yàlla jàpp la ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci ñun. Yal na Yàlla may fan gudd ak wér, ak lépp lu ngeen bëgg seen rajo bi, yal na ko Yàlla yeggale foofu. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Gora. Soxna Jamilatu, ñi ngi ci pàkk bi ba tey, génnuñu ko. Mu mel ne taxawaat nañ ak sunu weneen waajur. Sama baay, tur wi naka la?
Mamadou Guèye laa tudd, ñu gën ma xam ci Maam Góor Guèye.
Mamadou Dieye, ñu gën koo xam ci Mamadou Guèye. Ah, kooku sama doomi baay la, ñu gën koo xam ci Maam Ngor. Sëñ Maam Ngor, ñoo ngi lay siyaare.
Waaw, naanu ko salika, ñu ngi nangu siyaar, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di kontaan ñëw bi ngeen ñëw fii trop. Dina xam ne affaire soble bi nag, soble ñun duñu denc soble, parce que soble condition yi mu fi ñëwee sax du garanti, ndax buy ñëw dañ koy du ci ay conteneur lay ñëwee. Conteneur bi day sedd, day ñaq. Waxtu wu ñëwee soo ko tegalee, su tegalee 5 fan yu mat sëkk rek ti fendiwul, day am problème. Moo tax soble baa ngi nii ngay xool, tegal nga xool, ñoo ngi nii, démb la fi soble bi, démb la fi ñëw. Fi ne saako yëpp dañ leen wàcce sëppaleen. C'est parce que ñu gaaw a fendi, ñu mën profité jaay leen ci julli gi bala julli gi di passé. Kon ñun duñu denc bagage. Waxtu wu ñëwee rek dañoo profité pour jaay ko, après delloo xaalis bi borom. Moo tax ak ñun duñu denc bagage, ndax marchandise mi marchandise mu tooy la. Soble marchandise mu tooy du marchandise mu denc, dafa tooy. Heure bu ñëwee dañoo profité pour indi ko, heure bu accès dañoo profité pour liquider ko, jaay ko pour teqale ko ak moom. Kon ñun duñu denc ay bagage.
Waaw kay, loolu leer na. Sëñ Gora moom, nee na moom soble bii ngeen di séen sax, Yàlla dogal na démb la fi ñëw, waaye tooy gi nga xamante ne bi tooyoon na ko sax moo tax ñu def ko nii ci conteneur bi mu duggoon, ñaq woowu ngir, waaw, ngir mu fendeeg yooyu. Waaw, mu mel ni tamit ba tey loolu mat naa leeral, am na solo lool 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 lool. Waaye dañuy seetlu ñaari détailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biti. Boo demee ñu ne la kilo soble 400, nga ne leen seer na, dañ lay wax ne la ca pàkk ba la. Loolu nu mu demee?
Waaw, xam nga ñoom loolu la ñu mën wax, comme ñoom fii lañ koy jënd rek, dañoo mën wax ne c'est fii la seere. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ki bu ñëwee nga jënd, bu jënd ci yow marchandise, marchandise ma seere, buñ ko laajee li muy tontu mooy di ci diw la seere, ndax fa la ko jënde. Waaye nag boo ko seetloo par rapport 9000 itam ak 400, différence méttiwul, ndax soble ñoo ngi ko jaay 8750, 9000. Nit nag bu jëndee soble 8750, 9000 itam, il faut mu jaay 400 pour mën ci mos dara. Ndax itam njaayum détail ak njaayum en gros bokkul. Waaye njaay mi noonu lay demee, daanaka ñun ay 250, 300 lañu teg ci saako bi, suñu génnee suñu transport pour jaay ko, su loolu duñu ci mën am sotti. Waaw, loolu mooy njaay, moo tax ñun yokkuñu ci dara. 250, 300 lañu teg ci saako bi pour jaayaat ko. Kon vraiment li ñu nekk jaay seer, waaye nag ñoom itam fii lañ koy jënde. Kon ñun la ñu waxal joxoñ, ñun tamit Ndakaar la ñu joxoñ, ndax ñun Ndakaar ñoo ko jaay.
Jërëjëf sëñ Mamour, loolu leer na. Mbir mi daal, mbokk yi, dégg ngeen ko. Ñoom buñ joxoñee ñiit ñii, ñële la ñuy joxoñ. Kon xam naa dañuy duggaat ci marché bi rek, xool détailleurs yi, yaatal ci ñoom. Sëñ Mame Ngor, ñoo ngi lay sant bu baax.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فضل لنا.
Kon benn détailleur a ngi nii ci soble si, niñ ko waxee léegi ci biir pàkk bi. Ah, sëñ bi, na nga def?
Maaleykum salaam, na ngeen def? Nuyu naa leen.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Tur wi nan la?
Adama Guèye.
Sëñ Adama, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Sëñ Adama, ñu génn léegi ci pàkk bi, waaye ñoom nee nañ soble su seer si ñaari yéen buñ leen laajee ngeen ne soble si ci biir pàkk ba la seere, di ko jaayee kilo 400, ba xam yéen la wala ñoom la, nu mu demee noonu?
Waaw, ñoo ngi koy détaillé kilo 400, mais si ñun ci ñoom la. Soble bi ci kaw la jóge. Instant bi ñoo ñu koy jaayee saako 9000. Looloo tax ñu koy jaayee lii kilo bi 400. Waaw, kilo bi instant bi 400 la jar. Bëgg nañu wàññee ko nag ba gën a seet ci client yi, wax dëgg Yàlla. Loolu moom bu ngeen ci mën a jàpp moo ñu gënal. Mais nag instant bi kilo 400 lañ koy jaayee, ndax 9000 la ñuy dikkee saako bi. Kon nag 400 rek lañ ko mën jaayee, wax dëgg Yàlla, pour génn ci.
Ok, moom loolu mu leeral leer na, waaye ndax soble bi ak pomme de terre bi ñoo yem prix?
Non, soble bi instant bi ñoo ngi koy jaayee, pomme de terre bi instant bi ñoo ngi koy jaayee kilo bi 500. Waaw, ñoom ñaar tolloowuñu prix, tolloowuñu prix.
Waaw, mu mel ni dañoo gis ci marché bi ne soble si mu ëpp pomme de terre bi. Pomme de terre bi dafa amagul wala?
Pomme de terre bi nag dafa egseegul fii, xam naa ne bareegul. Instant bi tuuti rek moo fi nekk. Moo tax gis nga fi ñuy détaillé nii sax kenn lalu fi pomme de terre, bariwul. Xam naa bu gën a bare rek, incha Allah daañu ko fi def.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi ba pomme de terre bi ñu dellusi ci yow ba xam.
Waaw, incha Allah su boobaa dina gën a leer.
Waaw kay, jaa ngeen jëf mbokk yi. Kon ñi ngi nekk ak sunu jeneen waajur woo xam ne day yëngu ci soble ak pomme de terre ak période bi ñu nekk. Ñu bàyyi ko mu wax nu turam. Sama yaay, tur wi nan la?
Man, auzu billahi sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man de Momy Kane laa tudd, dëkk Kër Yelli. Yàgg naa fii nag di jaay pombiteer ak soble ak yii daal. Julli gi nag mi ngi ñëw, daan nañ ci nag for daal, nañ ci am daal xaalis, wande nit ñi dañu yéex a ñëw. Fi mu ne pombiteer ak soble ñun ñooy mujj a jaay. Dañuy nekk ba xam ne daal suba la ci guddi ñu soog a ñëw. Ñu ngi am yaakaar nag dana ñëw nag, ñu ko daa defee daana baax.
Waaye mu mel ni léegi dañuy jóge ci commerçant yu mag yi, ñu ne mbir mi ci yéen détailleurs yi la seere, ñoom ñu ne ñoom ci yéen ngeen ne ci ñoom la seere. Lu ban leeral nga ci indi?
Seere wut nag ci ñun nag, seere wut ci ñun, ndax ñoom bu nu wàññee rek ñun ñu wàññi. Fi mu ne ñu ngi jaay 90. Bu nu gënee wàññi ñu wàññi, bu nu yokkee nag ñëw kii. Seere wut nag ci ñun nag, waaw, loolu la.
Looy ñaanal ñi nga xamante ne bi ñoo lay seetaan ci télévision Mafatihul Bichri ci julli gi?
Ñu ngi leen di ñaanal julli jàmm, ñu fekke ko at yu bari, te liñ ci ñaan Yàlla may nu ko. Ñu ni li nu jëlee ci wërsëgu marché ñu bokk ko ak njaboot gi. Waaw, loolu daal lañ ci def.
Am na ustaas boo jàkkaar lool ku ñuy wax Soxna Jamilatu, waxtu wi moom moo lay seetaan, nga xam ne moom mooy waxtaan ci li nga xamante ne bi mooy àq ak yelleefu, maanaam njaay, diggante àq ji nekk ci jaay ak kiy jënd ak kiy jaay. Loolu loo ciy wax?
Loolu nag moom am na, ndax wax dëgg Yàlla jaaykat ameel na jëndkat àq, bu ko jaarale wut ci yoon, su ko peesee lee matut, ameel na ko àq. Ñun nag ñu ngi koy moytu, su ko jaayee naka sa dul noonu, ne ko lii la te du loolu, ameel na ko àq. Waaw, loolu la, àq jooju daal ñu ngi koy moytu. Bu amee lu yàqu comme pombiteer yu nëb yi ak soble yi, mu camouflé waale ko, ameel na ko àq. Waaw, loolu de danañ ko ameel jaaykat yi, bu du amee ñu ngi koy jéggalu.
Kon daal Soxna Jamilatu fee mu nekk di jàkkaarloog yow, moom daal xamal, da nga koy xamal ne liggéey boobu muy def ci lii nga wax, mu koy leeral mbokki julli yi li ci diine bëgg ak lislaam, loolu am am solo la daal. Waaw, jërëjëf. Kon looy tàggoo?
Xanaa sant ko moom fa mu nekk, yéen ñi ñëw fii ba mën ñoo jokkaleeg mbooloo mi ak ñi ci des it, ñu sant leen rek, Yàlla barkeel liggéey bi, ñu teewee ko ay déwén yu bari. Jërëjëf, baal leen ñu àq.
Mbokki téléspectateurs yi, ñu toog ak sunu weneen waajur, fekk ko fii muy yëngoo, ngir mu leeral ñu leen ci pomme de terre ak soble bi nga xamante ne bi moom la ñu xëyee tey, ànd koog Soxna Jamilatu foofu ci plateau bi ak sëñ Pape moomu mu toogal. Mu mel ne sama baay bi nu jàkkaarloo, dañ koy laaj nan la tudd. Baay bi, tur wi nan la?
Maa ngi tudd Alaaji Rawaan Mbay.
Alaaji Rawaan Mbay. Kon mbokk yi, Alaaji Rawaan Mbay la ñu fekk si fii ci daaraam ji mu yëngoo. Alaaji Rawaan, ana looy leeral ci diggante pomme de terre ak soble? Yokku na ak wàññeeku na, seer na ak seerut, te ku ne xam na ne période bi ñu nekk, bis bi ñuy waajal mu bokk ci.
Waaw, comme ni ñu ko baaxoo doon def, Yàlla nañ fi Yàlla boole bàyyi ban fekkewaat ko ne gën a déwén. At mi ñu toll nag, Mel na ni maanaam yomb gam daan yomb, wax dëgg Yàlla yeggagun ci lool, ndax fi mu toll nii pomme de terre beeg soble bi mi ngi ci diggante par kilo 90. Ah, wax dëgg, ku ne xam na ni jamono ji tar na. Bu fekkee ne borom kër dafa am yeneen i warteef yu ko war, kilo soble di jar 90, kilo pomme de terre tamit di jar 90, ñenn ñi doon ko jaay ba 100. Wax dëgg ak yomb lool amu ci. Waaye dafa tolleeg nag sunu soble bi nga xam ne moom la ñu béyee ci réew mi di soog a jeex, demoon moom itam ba yegg kilo 100. Yàlla ate tamit ñu daal di gouvernement bi daal di def pexe yi, ñu daal di indi soble bi. Indi gi mu ko indi nag, fekkante bi tombé na nag ak yomb amu ci. Waaw, suñu sañoon nag ñun jaaykat yi ñun mu gën a yomb, ndax ñun ñëpp ay boroomi kër lañ, te jamono ji tamit xat na. Waaye nag jamono tamit nu mu ñëwee ne lay ànd ak moom. Waaw, loolu daal ci gàttal daal gis na ni daal maanaam yomb gi moom àggul ci lool, waaye nag seer a seer a seer ba ñàkk nag amut, ndax fi mu toll nii tamit danoo toll ci mu tàmbali di génn. Génn bi mu tàmbali génn nag àggagul ci ak yomb, waaw.
Ah, loolu am na solo, waaye am na loo xam ne bëggoon nañ nga leeral ko ci tuuti, comme yow commerçant nga di jaay ak a jënd, li nga xamante ne bi mooy àqu jënd ak jaay ci diggante client ak kiy jaay. Àq googu maanaam ñu ci faral di ràññee gis gëstu yu baree bare bare bari bokk yoo xamante ni bi dina am ci biir ci diggante njaay mi ak jënd bi ak événement bi ñu nekk. Ana looy wax jëndkat yi ak ana looy wax sa mbokki jaaykat yi?
Li may wax daal muy ñu fexe ba sellal rek, maanaam njaay moom, képp koo xam ne kii bëgg nga li ngay jaay barkeel tamit, na nga fexe ba ki ngay jëndanteel, maanaam na ngeen diggee nga respecté ko, fexe ba jaay ko la mu bëgg ci anam yoo xam ne lor du ci am, doo loru du loru. Fexe ba tamit la muy yóbbu nekk lu ko lew doom, yow itam lim lay bàyyee nekk loolu lew doom. Loolu nag moom ñun jullit yi daal sàkku nañ loolu. Waaw, ñu man day ku mel ne man de ak samay morom daal, ci samay waajur ni ma yara daal, mooy fexe ba dégg nga maam lépp loo xam ne li jëflante naa ko ak nit, bu dee wàllu sellal dinaa ci jéem, bu dee wàllu jaay lu mat dinaa ci jéem. Waaw, fexe ba daal maanaam njuuj njaaj daal bañ a dugg suñu diggante, waaw.
Jërëjëf. Kon sunu waajur woowu, noo ngi lay sant di la gërëm. Ñan ngay baalu àq ci julli gi?
Di baalu àq ñëpp nag, mboolem jullit, samay dëkkandoo ñi nga xam ne séqante nañ ak ñoom wàllu àdduna, clients yi nga xam ne dañuy ñëw ci ñun. Bu fekkee ne bi am na ñoo xam ne ñi Yàlla nattu woon na ñu juumoo ñoom ci kaw weccet wala ñu juumoo ñoom ci kaw yi kaddu yoo xam ne du ñu rëcc, danoo rëccoon, ñu ngi leen di jéggalu, di ñaan nag suñu borom Yàlla mi nu teewale woon daaw teewawaat nu ren, Yàlla nañ ko teewaat ay déwéni déwén déwén, te Yàlla suñu borom mi nga xam ne bii moom mooy faj aajoy jaam yëpp, Yàlla na Yàlla faj te barkeel bi jaay nabil karim liggéey yi nga xam ne ni moom lañ tiim. Sant nañ leen nag yéen ñi nga xam ne aussi tamit yéenay jàllale xibaar yi ci jaww ji ci àdduna bi yëpp tamit. Jazaak.
Jërëjëf sunu baay. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Kon mbokki téléspectateurs yi, jërëjëf soxna Jamilatu, yow itam yaak Oustaz Pape mi ngeen to Pape Ba mi nga toogal, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ñu ñëwoon fii ci marché Ndoumbé Diop, nemmikul leen liñ fi gis ci liggéeyu sobleeg pombiteer te mu dëppoog bis ba. Jullit yi kenn ku nekk na nga ko gisee, waaye ñii nee nañu ci ñii la, ñii ne ci ñii la, waaye lu ci mënti am yéen di ngeen waxtaane ci aqum njaay diggante jullit ak moroomam. Kon xam naa yéen rek la ñuy bàyyee kaddu gi ngeen wéyale. Maa ngi sant bu baax sëñ Góora mi ma àndaloon ci liggéey bi, sëñ Njaga Sekkit maa ngi koy wax ne ko na ma ko waxee woon, defale naa ko noonu, duggal naa ko ci pombiteer bi ak soble bi, moo Xaadim Sekk Touba mi nga xam ne ñoom moom loolu yitteel na leen bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon dama leen di jox dig daje ba ci suba ak jàmm, ma dem ci beneen waajal tabaski, ànd koog ñeneen ñoo xamante ne bi ñi ngi yëngu ci tabaski te mbir mi war a dëppoog diine ak lislaam ak ni ko Yàlla bëgge. Soxna Jamilatu, jërëjëf.
Kon.
Kon Oustaz, gis nga li ñu wane léegi ci Serigne Mourtala, na mu nekkee ca marché ba, ci diggante jënd ma ak njaay ma, ci ñi nga xam ne ñooy jaay sobleek pombiteer ak yu demee noonu. Gis nga sëñ Mourtala liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci cawarteem ak liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy amal fii ci télévision Mafatihul Bichri. Mu mel ni ki kon fi ñuy ñëw rek ci sëñ Mourtala, lim ñu jot a wan mooy xàq bi nga xam ne dafa dox ci diggante ki jënd ak kiy jaay. Maanaam li nga gis tey sëñ Mourtala def ko ci, maanaam ba wan fànn nga ci war a mën a dikkee ngir mbokki jullit yi xam li nga xam ne moom la Yàlla wax ci diggante jënd ak jaay ci bés yu demee ni.
Jërëjëf soxna Jamilatu Jaxate ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko, muy bu am solo. Waaye jërëjëf it Cheikh Mouhamadul Mourtada Guèye mi ñu nekkal ca marché, te sunu borom dogal liggéey bi wax dëgg Yàlla am solo lool, ndax ni ma ko waxee rek, bépp élément buñ ci seetaan ci image bi rek dafay daal di am solo, doon loo xam ne mëntoon a ñàkk ci jataay bi. Li nga xam ne moo di yërmande, sunu borom subhaanahu wa taala li muy fonk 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 ab jullit, dafa jël yërmande joo xam ne ci ak yërmande moom Yàlla jagleelu ko jullit rek, te mooy baatab arrahmaani. Arrahmaan, ku dul jullit ak ki dib jullit ñoo ci bokk yem, njanaaw ak li nga xam ne moom moo di bay maak loo mboolem lu mu sàkk rek yaa ngi ci rahmaan googee. Ba ci garab gi naat sax nga xam ne sunu borom ci yërmandeem la koy naatal, mi ngi ci baatab rahmaan boobee. Waane arrahim nag moom la jagle li nga xam ne moo di jullit, won ne kon yow mi nga xam ne yaay jullit, ba ma indee li nga xam ne mooy baatab yërmaande joo xam ne daj na te mu yërmaande ju dijjit, indi naa yërmaande ju sew joo xam ne ab jullit rek laa ko jagleel. Kon ginnaaw jagleel naa leen yërmaande yéen jullit yi, tàmbaleen yërëmaleen yërëmante ci seen bopp, ci seen biir. Moom sunu borom subhaanahu wa taala, boo demee ci alquranul karim it daf koy wax, dafay wax ne dee leen dimbale ci ak mbaax, te bu leen dimbalee ci li nga xam ne moo di ak noonoo ak loo xam ne maanaam day bijji ak féewaloo. Naka noonu it moom sunu borom subhaanahu wa taala ci ndimbal goo xam ne bëgg na ay jullit di ko dimbalante ci seen biir, moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi lu mu wax rek Yàlla moo ko wax loo, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ab jullit jullitay mbokkam. Dellu waxaat ne ku dul yërëme deesu la yërëm. Dellu waxaat ne ab jullit daal li feeg mi ngi ci dimbale mbokkam jullitam, Yàlla du deñ mukk di dimbale ki nga xam ne moom moo di jullit boobee. Kon ndimbal fii la war a mën a gën a mën a feeñe, ndax bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di bisab Tabaski, bis la boo xam ne tey fi ñu toll nii ba ak moomeel daan am ci lislaam, te mooy koo xam ne dañ koo jàpp ci xareb lislaam, ndax foofu loolu moo di moomeel. Amaa bu dee yi xew nii nga xam ne daanaka ay daw jàppale yooyu, yooyu dug moomeel. Waaye la di ak moomeel mooy koo xam ne dafa jàkkaarloo woon ak yéefari di xeex ak moom ngir lislaam, ba sunu borom dogal jullit bi gañe, dem jàpp kookee yóbbu ko, sunu borom dogal mu di ak moomeelam. Gis nga ne te jotagul boppam, dem na ba bis bu mel nii dikkee muy bi ñuy waaj te Yàlla na ca yegg ak jàmm, maanaam dan koo ña man manes na caa goreel kookee. Kon yërmaane defe naa ne foofa la mën a yem, ndax koo xam ne sunu borom dafa dogal nga moomoon ko ba noppi, bis ba bisab Tabaski dikk wala bisab korite dikk, ñu ne la goreel ko, mu doonas gor ni yow, sañ a takk ci sa famille, nga sañ a takk ci famille am, loole defe naa ne yërmaande foofu la mën a yem. Te bu ne yowmal akli wa surbi, itq moo ca tege, te moom mooy di goreel. Kon yërmande foofu, soxna Jamilatu, sunu borom wane na ko foofu, waane yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko foofu. Kon képp koo xam ne ab jullit nga, war ngaa mën a fexe ba bis bii bu dikkee nga am ci mbégte moo xam ne mu rëy lay doon, mu kawe lay doon, waane it sa moroomum jullit na fexe ba am ci mbégte moo xam ne mbégte mu kawe lay doon. Boo xoolee tey fi ñu toll nii ci lu mel ni korite, la tax ñuy wax jullit yi ne leen di leen génne li nga xam ne mooy asakaay murum koor, ñu tuddee ko sàkkaatul fitri, mooy dañoo bëgg ki nga xam ne ab jullit la, bu mu am yëg-yëgam ne moom mii amut. Jullit bi amut, bu mu am yëg-yëgam ne amut. Jullit bi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu am ak njaboot, te njaboot ga sunu borom subhaanahu wa taala dogal moom mu néew ca doole, bu mu am yëg-yëgam mukk maanaam ñoom njaboot ga ne sunu baay mii wala sunu wayjur wii néew na doole ci ngir maanaam tey jii mu defal ñu teraanga ju mel nii. Moo tax bu lu mel ni korite masaana dikk, dañuy bëgg ñu génne asakaay muurum koor jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool, ngir su boobaa ñu mën caa gis seen bopp. Kon naka noonu it Tabaski, donte sunna la soo xam ne sunna su far la, Ñu jëlee ko ci sunu maam Ibrahim, da ngay gis ne maanaam ak ndimbalante daf cee war a mën a am. Kon leen doon wax léegi rek ci commerçant yi nga xam ne ñooy jaay pomme de terre beeg yu mel noonu, damay wax ne soxna Jamilatu, nit ki da nga ko gis mu xëy na maanaam yor comportement boo xam ne su la waxee ak néew doole dina am loo ci war a xam, bu la ko waxut it da nga ci war a mën a xam dara. Kon su boobaa yow ma nga xam ne yaa koy jaay, defe naa ne war nga caa mën a def ndimbal. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ak seen moroomam jullit it ci koñ bi war nañ koo mën a dimbale ci bis bu mel nii, ndax am na ci ñoo xam ne Yàlla bindawu leen ngir ñu dem mën a laaji, bindawu leen ngir ñu mën a sàkku ji ndimbal. Xëy na loolu du ak rëy ca ñoom, waaye seen kersa, ndax am na ci ñoo xam ne buñ la laajee boo leen joxee ñu rus, boo leen gàntoo ñu rus, loolu Yàlla moo koy bind ci doomu aadama. Ki nga xam ne nag boo ko joxee mu rus, boo ko gàntoo mu rus, fi ñu toll nii wee suturaas Yàlla daf koy gënal ngir muy dem di diis boppam. Ak ñaareel bi mi nga xalaat ne ndax man mbaa bu ma demee sikkim du lakkandoo, te mooy la ma jàpp du jàpp diw mii, ndax donte Yàlla mën noo la koy mën noo la ko loole it, xëy na ak njaboot mën na koo jàpp ba tax ne ni mu war a sonn ci njaboot gi diggante xottil leen ak jënd leen ay dàll ak def léeg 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 yu mel noonu, dana tax xam ne du ma mën a gàntu, te xam ne dana doon luy diis ñoom. Am na ñoo xam ne loola moo leen di jàpp, waane du ak rëy ci ñoom. Boo defee gis ñoo xam ne maanaam dana man da la may am kersa mooy ngir dem laaj diw moomu, te wax dëgg Yàlla ban fi nekkee ba léegi mosuma koo laaj dara, wax dëgg Yàlla kersa lay doon ci man, waane du ak rëy ci ñoom. Ndax boo gisee ñuy teggi tuumaay rëy jiit mooy yonent bi dafa wax ci aji ñàkk joo xam ne dafa am ak rëy ngir bañ a laaji la ko cay fekke maanaam ci wàllu mbugalam sunu borom ak rëbbam sunu borom. Moo tax kon ñi nga xam ne xëy na dañoo ñàkk te kersaak dem laaji jàpp leen, foofa la ñuy waxee ak ñoom. Su boobaa yow mi nga xam ne yaa nekk ak ñoom, ku nekk ak ni soxna Jamilatu maanaam weer ci koñ rek war a mën a xam lu mu man ak lu mu tële. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne tànn leen seeni dëkkandoo bala ngeen a wut kër. Kon tànn ga ñuy tànn dëkkandoo mooy dëkkandoo ba ngay dëkkal, ngir su boobaa su ëllëgee luy sa yitte di yitteem, luy sa soxla di soxlaam, waande lépp loo xam ne manqué nga ko te mu am ko it mel na ni manqué woo loolee, ndax sa moroomam jullit am na ko mi nga xam ne moom nga nekkal fenn fu ngeen dëkk. Kon su boobaa soxna Jamilatu du aajo ñuy xool nit ki mu dikki diis la boppam nga soog koo dimbale, waane fexeel ba dawal yërmande sa diggante ak moom, ngir yërmande joojee da nga koy sant sunu borom ci xeeti cant 11 cant yi nga xam ne am na ci bis bii. Ndax soxna Jamilatu bis bi 11 cant ñoo ci am. Bisab tabaski 11 cant ñoo ci am. Cant bu ñu cant daan ne xaaji cant yi ñeent la. Cant gi nga xam ne Yàlla daf koo sant boppam, muy alhamdulillahi rabbil alamin, ak cant gi nga xam ne jaam bi daf koo sant boromam subhanahu wa taala, mu mel ni alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna nahtadi, kon jaam bi sant sunu borom. Ak cant gi nga xam ne Yàlla sant na ko jaam bi, radiyallahu anhum, ak cant gi nga xam ne jaam bi sant na ko moroomu jaamam, muy ñeenti cant. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp day delluwaat te Yàlla, ndax man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Kon ñeenti cant yi dikk na. La tax mu doon nag 11 cant mooy bis bi la ca dolleeku ca fekk si ñeenti cant Yàlla yi dafa doon lu war a tolloog juróom-ñaari cant. Cant gu njëkk gi mooy Yàlla sant na Ibrahima ca la mu ko santoon, te mu waxoon ne maanaam ginnaaw bi ma reyee lu war a tolloog 1000 gàtt yi ak 200 nag yi ak 100 giléem yi, bu ma amoon doom sunu borom sant ma ngir ma rendi ko, ma rendi ko sax, sunu borom nattoo ko ci jox ko Ismaila. Wax joojee ba mu géntee sunu borom wax ko ko, bët seet mu xëy mu gént ko 8 fan ci weer wi, ba mu xëyee bis boobee leen tudde yow mu tarwiya. Bi nga xamee ne sunu borom dogal na mu jàpp ne lii xëy na gént rek la, daal di toog ba ca guddi ga mu géntaat sunu boroom wonaat ko ne ko lii du gént, maa la ko santaat. Ba mu xëyee loolu mooy yow mu arafa, muy yow mu tarwiya, bis ba nga xam ne wóoru ko ndax lii wér na wala wérul, ak yow mu arafa bi nga xamee ne xëy na nag xam ne tey jii lii lu am la. Waane kon sant ga ko Yàlla sant mooy la mu waxoon ak sunu boroom ne ko bu ma amee doom danaa ko rey, ci boo ma ko santee Yàlla sant na ko ca. Xanaa cant ngi noonu. Wëlbati ko it Ibrahima santaat sunu borom subhaanahu wa taala, ndax bam ne yaa bunayya inni ara fi manaami asbahuka, doomam mënoon na koo gàntul, waaye dafa wax ne ko dana ko yaa abati ifaal ma tu'maru sa tajiduni insha Allah min as-sabirin, jëfal li ñu la sant di nga ma fekk ëllëg ma bokk ca wu muñ. Xanaa kon ñaari cant dugg na. Naka noonu it Haajara sant na Ndax li tax mooy doomam deewul ci ñàkk dee gi, doomam ñàkk dee sant na ca. Waane sant na ñaareelu cant mooy weddiwul ndigalal boroom këram. Ñeenti cant daal di dugg. Ki nga xam ne moom moo di Ismaayla it daal di sant ci ñàkk a dee gi nga xam ne ñàkk na koo dee. Kon ak cant ngi noonu. Waane santaan na it ci deewul ba noppi te weddiwul ndigalal baayam. Ñaari cant ngi noonu. Du juróom benni cant. Juróom ñaareelu cant ba mooy xar mi nga xam ne boo demee ci histoire wax na ne xaram Haabil la, te mooy xar ma nga xam ne moom la Haabil tegoon, te Xaabil tegoon li nga xam ne moo di ab toolam, ba sunu borom dogal Yàlla jël la nga xam ne moom moo di xaram Haabil ca soxna san waroon a takk, xëy na dafay gudd, ba Yàlla dogal Xaabil gis na ab toolam a fa des, am xaram demut, mu fexe ba rey ki nga xam ne moom moo di Haabil. Xar moome nga xam ne moom la Yàlla jëloon te yóbbu muy xaram Haabil ma, te nangul Haabil ca soxna sam waroon a tànk, wax na ne xar moome moom la Yàlla yóbboon àjjana, moom la Yàlla indi wuutal ko ci Ismaila. Xar ma it sant ngir ëllëg xar muy dee ci bisab Tabaski mooy doon sab sang. Kon juróom-ñaari cant ngi noonu, fekk si ñeenti cant Yàlla, muy fukki cant ak benn. Kon su boobaa yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, ki Yàlla may, la ngay sant Yàlla mooy bu fekk see maanaam tey jii fukki cant yooyee ak benn, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, te mooy xiiwal gi la sunu borom defal, na nga ko sant, cant ga maanaam doo wax rek, da nga koy jëf. Kon yow mi Yàlla may nga am, gisal na maanaam Yàlla mii ma may, defaluma ko lu tax mu may ma lii ma am. Diw mii ma dëkkal te mu ñàkk, deful Yàlla lu tax mu xañ ko lii tey ñi nga xam ne moom la ñàkk ba jox ma ko. Te am am ñaar rek moo ci am, benn nga bàyyi ko fi mbaa mu bàyyi la fi, waaye du ngeen nekk ba faaw. Kon nag su boobaa Yàlla mi nga xam ne moo ma may lii, cant ga ma wax ne waa yonent bi wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, du ma ko yem rek ci wax, dama koy jëfe. Kon naa dimbale sama moroomam jullit mi nga xam ne sunu borom moo ne taawanu alal birri wa taqwa, dimbaleen leen ci li nga xam ne moo di ak mbaax ak ragal Yàlla. Bis bii nag ak ragal Yàlla la, ndax ragal Yàlla dugg na ca, ndax Ibrahima ragal gu mu ragal Yàlla moo tax ba ko Yàlla nii lii du gént, dëgg la, mu ne nag Yàlla du ma am naa ci moom ragal goo xam ne du ma sant lu ma def, damay rendi sama doom. Kon ragal dikk na. Ragal gi la tax ma dikk mooy Haajara ragal naa weranteeg boroom këram ngir xam àq yi li nga xam ne mooy diggante boroom kër ak soxnaam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne bu fekkoon ne dinaa digal kenn muy sujjootal, maanaam tey jii ni ñuy sujjootale Yàlla, jigéen laa koy digal ngir mu sujjootal ko boroom këram. Xanaa kon ca maanaam ak ragal Yàlla dikkaat na. Ismaayila it ragal Yàlla dikkaat na ci moom ni ragal na Yàlla ci ni Yàlla dénkaane ne way jur, maanaam doom nay bàyyi xel way jur ci lépp lu mu mën di doon ginnaaw ba mu jiitalee ak jaamu ko moom Yàlla. Xanaa kon gis na ragal dikk na. Kon nag ragal googa yow fexeel ba sag ragal ñeenteel ko, te mooy na nga ragal Yàlla ci ne Yàlla mi la may lii te mënoon la koo xañ may ko kee, waane mu xañ ko kee may la ko, te ëllëg dana la ko xañ, moo xam nga fekk mbaa nga wuute. Su boobaa maanaam jamono ji ma koy am naa ci dimbale ñi ko Yàlla xañ, te xam ne Yàlla mën na leen koo xañ tey may ma ko, ëllëg mu xañ ma ko may leen ko. Su boobaa man ma nga xam ne man la ko mayoon te ma leen ci doon dimbale, du ma dem am kersaak dem laaji leen ko, ndax ba ma ko Yàlla mayee doon naa leen ci dimbale, te Yàlla toxal na am am ba jox leen ko, kon danaa dem laaji leen ko. Kon su boobaa bis bi bisab yërmande la, lu ci waay te ne nit na ko ko dimbalee, te xam ne bis la boo xam ne jullit bu ne war na cee mën a gis boppam, jullit bu ne war na cee mën a yëg boppam, te lu ci waay man di def na koy def te Yàlla tax, ndax sunu borom nee na ña nga xam ne ña ngay joxe te Yàlla tax, la ñuy joxe day mi ngi mel ni juróom-ñaari fepp yoo ji, juróom-ñaari fepp yooyu ma def ko muy juróom-ñaari gub, gub bu nekk génne 100 pepp, man noona laay neexalee man Yàlla. Loolu du pay, nee na ak neexal la. Dellu waxaat ne ana kan mooy génne te Yàlla tax, joxe te Yàlla tax, man Yàlla ma jël ko ful ko fay ko ko pay goo xam ne amul yemukaay. Kon bisa ngi nii boo xam ne bisab promotion la. Am na ñoo xam ne fi ñu toll amagun xar, amagun béy, amagun lenn. Am ñoo xam ne ba nu ameem xar ba noppi it amagunum ndugg. Am ñoo xam ne ba nu ameem ndugg it amagun li nga xam ne moom moo di fi ñu toll nii am xar. Xam naa ne ku mel ni sëñ Mourtala ca marché, biir na ma ne xam naa ne xaw ma lu nekk cim xelam, waane boo demee amagul xar sax. Man mii wax ak yow it amaguma xar, te xam naa ne biir na ma yow góob ma ne amagun nga xar. Kon nag su boobaa def defe ngi noonu, bunti Yàlla yaa ngi ni ubbeeku. Kon daal soxna Jamilatu, Yàlla ubbi na bunt yi, ne yéen ñëpp dugal leen la ngeen am ci bunt yi muy 10, ma fulal leen ko mu doon ay junni. Ku xool ci nawet bi nga xam ne yàlla na yegg ak jàmm nag, gis nga ni mu mel, tool boo ci romb ba ko boroom di ji, as kilos pepp la yóbbu woon. Tey sant na, sant na li nga xam ne moo di ngóob. Kon ku Yàlla ne dinaa la fay, dina la fay. Te kum ne la ëllëg dinaa la dekkal fay la, nga xool ci gerte gi nga xam ne ban koy ji dafa wow, te tey mi ngi tooy ba ñuy jaay gerte gu tooy. Yàlla ma ko reyoon moo ko dekkal tooyal ko.
Kon ku Yàlla rey ëllëg nga wow rek, dana la tooyal, te bu tooyalee lam la digoon ne dinaa la fay, dinaa la fay. Bu dee kon defe naa ne doy na firnde ci Ibrahima mii nga xam ne moo jëfoon santaane sunu Boroom. Tey ba léegi, saay bu weeru Tabaski dikkee, Ibrahima, Yàlla dogal na Yàlla wàcc wu ko woon mu maanaam ñu doon aw xeetam woo xam ne da koo yónni ci ñun. Muhammad alayhi salaatu salaam la Yàlla def maanaam ñu doon aw xeetam woo xam ne da koo yónni ci ñun. Waaye nag xoolal tey fi mu ne nii ba léegi maami yonent bi la naam, waaye tey fi ñu toll nii jëfal gi mu jëfal Yàlla te muy lu baax, moom la ko Yàlla fay ba mu rogalaat ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba saay bu Tabaski dikkee, ñu bari boo leen leeralut dañuy jàpp ne Tabaski mi ngi tàmbali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolee ak pay ak sunu Borom la goo xam ne Ibrahima defoon na ko ci sunu Borom, Yàlla fay na ko Ibrahima ba mu yegsi ci ñun. Kon daal soxna Jamilatu, ku dul yërëm Yàlla du la yërëm. Te kenn ku ci nekk la nga am moom nga mën a dimbalee sa mbokkam jullit, jarta xeeb, ndax boo joxee tey jii 10, kii joxe 10, kii joxe 10, mboolaatee taxoon ñay waa rëy. Su boobaa jullit bi dana mën a gis boppam ci bis bi ak njabootam, du nu ñeetaani, du nu xaaraani. Te loo cay def na nga ko def li wàcci laahi, ngir bu ëllëgee doom aadama amut ak pay wala Yàlla am ak pay. Soxna Jamilatu, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf imam. Kon jaajëfal nañ la bu baax a baax ci maanaam leeral yu am solo yooyu nga koy leeral. Comme ni nga ko waxee rek, sëñ Mourtala ma ngi ci daral ba, waaye amagul xar, ndax démb rek mi ngi ma koy jàmbat. Kon mu mel ni ki mbokk yi Mafatihul Bichri yéen a ko dégg noonu, géwalu Bàmba amagul xar. Kon mu mel ni ki itam léeg-léeg ma ne man it aw ma xar, ñu ne ma yow looy day am xar. Te pourtant de ni mu waree góor noonu la waree jigéen ci rend xar ci bésub Tabaski, ndax tiyaaba ba ca góor di am moom rek la ci jigéen di am bu fekkee ne rend na comme ni ko góor di defee. Kon mu mel ni ki loolu it lu ñu war a bàyyi xel la, du góor rek moom moo war a rey xar ci bésub Tabaski, mais ni mu waree góor noonu tamit la waree jigéen. Kon oustaz, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Xanaa dañ lay jox rek nga tàggu mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki Mafatihul Bichri te di leen seetaan, di leen topp ci seeni émission. Mu mel ni ki Mafatihul Bichri moom li ko ñor lépp ci wax ji moom moo di islam, diinal islam, ndax télé la boo xam ne yëngu-yëngoom yépp ci diinal islam la ko teg. Lu ñor islam rek ñor na ko. Kon bés bu ñëwit islam da ciy am wàllu gu rëy a rëy. Kon wàllu ga Mafatihul Bichri di topp rek moom moo di wàllul islam. Bañ demee ca marché ba, la ñu ca ñor mooy la ñor islam. Bañ ñëwee ci oustaz, li ñu fi ñor mooy lu ñor islam. Fu ñu mënti demit la ñor Mafatihul Bichri rek moom moo di diinal islam. Mu mel ni ki ñu jox la nga tàggoo ak mbokki jullit yi.
Jërëjëf soxna Jamilatu, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada Guèye ma nga xam ne moo ñu nekkal ca marché ba. Waaye ne jërëjëf mbooleem personnel bi nga xam ne ñi ngi liggéey ci Mafatihul Bichri. Waaye ne jërëjëf ki nga xam ne it mooy kilifa ak Mafatihul Bichri ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Ñi ngi seetaan bokk, ñi ngi sant bokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan waxtu wu nekk li nga xam ne mooy Mafatihul Bichri. Waxtu wu nekk ñi ngi leen cay sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne maanaam daal lépp loo xam ne jub na ci wax ji ñoo ngi koy sant Yàlla, lu ca dëngit ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa soxna Jamilatu, bu fekkee ni aaya Alxuraan yi néew na, ahadis yi néew, nan ma ko jéggal, ndax damaa xam ne xëy na comme ñi may waxal bu ma ko waxee du jar maanaam ñu di ko tekkiwaat. Moo tax ma ne naa ko wax rek ci langue wolof, ngir su boobaa du aajo ma wax ko ci arab di tekkiwaat. Moo tax indiwuma aaya yu bari, indiwuma ahadis yu bari. Boo dee ñu ngi leen di ñaanal Tabaski ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokki Mafatihul Bichri yëpp. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax moom mi ñu may ñu toog fii di waxtaan ak yéen. Waaye itam ñi ngi sant oustaz bu baax a baax, imam Pape Amadou Ba. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci yombalal gi nga xam ne yombalal nañu ko ngir waxtaan ak ñun fii ci télévision Mafatihul Bichri. Mu mel ni ki dañ ko ko wax rek mu nangul ñu ko, defal ñu ci jàppandal gu am solo. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax, di ñaan Yàlla ñu teewee li nga xam ne moom moo di bés bi nga xam ne moom la ñuy préparé, mu di bésub Tabaski, di ci baalu àq ñëpp, di leen ci baalu àq. Kon mu mel ni ki sant nañ bu baax a baax a baax yéen ñi seetaan, waaye itam sant nañ ñi nga xam ne ñoo ñu ànd ak ñun ci wàllu liggéey bi. Sant itam sëñ Mourtala ba nga xam ne moom la ñu àndal ca marché ba. Waaye itam dinañ ñëwaat ak yéen, pareeguñu ba léegi, dinañ ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moom moo di ci maanaam tailleur yi, jaaykatu dàll yi, ndax ku nekk xam na ne sañse tamit dañ koy def ci bésub Tabaski. Kon tailleur tamit am na àq goo xam ne moo war ci digganteem ak client yi. Kon sëñ Mourtala xam naa ne dana delluwaat ci tailleur yi, xooli ñoom tamit naka la ñu jëflantee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen mbokk jullit yi. Su ko defee ñu daal di seetiwaat beneen oustaz, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ni moom moo di maanaam loolu nga xam ne moom la tailleur yeeg borom dàll yeeg yu sew sewaan yooyu nga xam ne daal dañ ko soxla ci bésub julli, te di wax ne mbayeen yeeg ñi sant Kànjeeg ñi sant Tudde nañ def ndànk ci bés bi. Kon mbokk yi, sant nañ ci wàllu caméra bi ki ñu ci àndal bu baax a baax a baax. Sant leen yéen tamit, yéen ñu yi safoo seetaan. Nee naa leen saa yu ngeen su noppee seetaan ci télévision Mafatihul Bichri, ñu noppee cee feeñ, ndax yéen ñu fi tax a toog. Kon lu leen ñor rek ci loolu la ñuy nekk. Kon mbokk yi, sant nañ bu baax, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا.